بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، جامع الناس ليوم لا ريب فيه. أحمده سبحانه وأتوب إليه وأستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفر. Mbokk jullit yi, gannaaw sant Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu nangu ñu sunu koor. Ñoo ngi koy ñaan mu nangu ñu sunu jaamu Yàlla. Ñoo ngi koy ñaan bépp jëf joo xam ni ñoo ngi koy jëf, yal na ko Yàlla nangul. Mbokk jullit yi, ñëwati nañ àndaat ak yéen ci seen site internet bi ñu tuddee Diassigui TV, fa seeni waxtaan ak jaamu Yàlla yi lenn ci wàllu 10 fan yi nga xam ni moo mujj ci weeru koor, nga xam ni ci la ñuy séentuwaale Laylatul Qadar. Kon yal nañu Yàlla jotal Laylatul Qadar, yal na Yàlla jotal ñu 10 fan yi nga xam ni dañ cee fas yéene taxaw, fas yéene cee julli, fas yéene cee saraxe, fas yéene cee def jëpp bépp jëf ju baax joo xam ni buñ ko jëfee dinañ dajanteeg yërmaande Borom subhaanahu wa taala. Mbokk jullit yi, Yàlla dafa wax ci Alquran mu ni baada audu billahi min alshaytan arrajim: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara wa ma amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida. Sadaqa Allahu alazim. Borom bi daf ñuy ñaax, di ñu soññi, di ñu fàttali ni jaam bi lépp lu muy def boppam la koy defal, lépp lu muy liggéey boppam la koy liggéeyal. Amul kenn ci ñun koo xam ni da ngay jëf ci sa wàllu diine, jëfal ko ci sa bopp, ëllëg nga ñëw fekk ko ci kontub keneen. Déedéet, lépp loo def, muy suba muy ngoon, sirran wa alaaniya, muy lu nëbbu ak lu feeñ, jàppal ni sa bopp nga koy defal. Kon bépp jëf joo xam ne ñu ngi koy jëf ci lu baax, ëllëg bis penc, bis buñ dekkee, Yàlla nañ ko fa fekk. Naka noonu it, lépp loo jëf lu safaanoog lu rafet it, jàppal ni bu ëllëgee bis penc noonu nga fay fekkee mu tegal la. Ndaxte képp koo xam ni ëllëg jox nañ la sa téere jëf, nga nangoo ko laxab ndeyjoor, mën naa ni yow di nga am yaakaar dajanteeg yërmande Borom bi. Yàlla nañ la dajanteeg yërmandeem. Képp koo xam ne jox nañ la nga nangoo ko càmmoñ, jàppal ni nag yow safara moom danga ca am yoon, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Su boobaa Borom bi subhaanahu wa taala danaan kii kat nag moom xuduuhu fa xullu, jël leen ko ngeen tàbbal ko safara, jël leen ko ngeen def lu olof naan fotoñ fotoñee ko, boole koog mat laa baag si jaada ak bason ba mu toog, ñëw rek yëkkati ko taxañ ko rek, summal jaxiima sallu, ñëw ni ko yow safaraa ngi nii nag mooy sa kër, jëlal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di yëgal ni ñu ngi ci weer wu màgg, ñu ngi leen di yëgal ni ñu ngi ci 10 fan bi gën ci 10 fan yi nga xam ni moo nekk ci at mi. Ñu ngi leen di yëgal ni 10 fan yi ci la Borom bi subhaanahu wa taala di dogal mbirum jaam bi, rawatina bis guddig Laylatul Qadr, fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Ñu ngi leen di yëgal ni 10 fan yii nga xam ni 10 fanu kër këri la, 10 fani góorgóorlu la, 10 fan la yoo xam ni képp kuñ ko xañ ci baax, ci lu baax, ci yiiw, ci jox Yàlla lim moom akub yonentaam, faqad xurrima alxayra kulla. Jàppal ni lépp lu yiw lu baax rek xañ nañ la ko. Kon nag ñu gën a góorgóorlu, gën a ànd akub taxawaay. Wala yuxarramu xayraha illa mahrum, illa mahrum. Jàppal ni képp kuñ ko xañ rek moom mën naa ne yow moom ñàkk nga daal ci gàttal, wallahi ñàkk nga. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni dafa jox Yàlla lépp lu moom, jàngal ñu Yàlla, xamal ñu Yàlla, ba ci saxaabatul kiram ridwanullahi taala alayhim ajmain xam nan kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nam meloon ca Yàlla ak it na Yàlla meloon ci moom. Moom yonent boobee moo waxoon ni lambatu leen guddig Laylatul Qadr ci 10 fan yi nga xam ni 10 fanu julli la, Fukki fan yi nga xam ne fukki fan yi qiyaamul layl la, fukki fan yi nga xam ne fukki fanu wa bil asxaari hum yastaghfiruun, dañuy fanaanee jox Yàlla li moom ci naafile, ci jàng Alquran ak ci wax wax ju baax joo xam ni li ñu tuddee udkuru llaha taala yazkurkum. Mbokk jullit yi, kon nag yonent boobee sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ni mooy sunu référence tey ak ëllëg, duñ ko jëndeeg dara. Yal na Yàlla yërëm ko ak ñam àndaloon ci liggéey bu rafet bii, ku mel ni que Abu Bakr Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibnu Affan wa Ali ibnu Abi Talib ak ñeneen ñu dul ñoom nekkoon ci saxaabatul kiram ya. Sunu yaay Aïcha radiyallahu anha dani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ida daxala al ashru ahya al layl, nee na fukki fan yu mujj yi su masaana dugg day dundal guddi gi. Ñu ne ko ha, mu ni waaw, naka la koy dundalee? Mu ni bil qiyaami, ci taxaw, taxawaay gi, taxaw di jàng Alquran, taxaw naafile gi, taxaw war rukuu ak rukuu yi, wa sujud ak sujood yi. Nee na waltamisuha fi afraad al ashr, daan na jéem a làmbantu, di jéem a daj-daji rien que rek pour mën a dajanteeg yërmande Borom subhanahu wa taala. Waa mbokk jullit yi, en tant que yonent sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom Yàlla dafa xaraamal ci moom sax safara, ak jëf ju baax, tagg yi ko Yàlla tagg, gannaaw ba moom yii yépp Yàlla wax ko, gis na ko, taxul mu teggi tànkam benn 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 yoon pour rek dajanteeg yërmande Borom bi. Waxuma la ak ñun nag, ñun ay jaam lañ, suñuy jëf ñoo ngi sikk sàkkal ndax baax naam baaxul, ay ak lu mu xew, Yàlla ko Yàlla nangu. Nañ dajanteeg jëf ju baax rek. Moom mi nga xam ni ahya layl, da daan dundal guddi gi, wa ayqada ahla, mu yee waa këram gépp ngir ñu ñëw taxawee guddi gi. Summa shadda al mizar, tom toll topp nag, mu yokk taxawaay, gën a xar tànk tubayam, gën a takk ndigg li ba mu dëgër. Li ñu waxee ne seere leen ceinture yi, yonent bi daka daan def guddi gi nga xam ni mooy fukki fan yu mujj ci weeru koor. Mbokk jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man qaama laylata alqadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi. Ci sunu waxtaan yi weesu newoon nañ leen képp koo xam ni àndut ak gëm Yàlla, kooku du mën a jaamu Yàlla. Ku àndul ak gëm Yàlla, ndax yaa ayyuha alladina amanu, ku àndul ak amanu ga doo mën a woor weeru koor. Yonent bi nag nee na képp koo xam ni taxawal nga laylatul qadr, guddig laylatul qadr, ànd ceeg ragal Yàlla gu mat sëkk, imaan, ànd ceeg gëm Yàlla, nee na waxtisaaban, le fait que yaa ngi def yii yépp nag, yaakaaroo ci benn fay, benn fay bu dul fayu Borom bi subhanahu wa taala, yaakaaroo ci fayu ma Sàmba, ma Paate, ma Jaxumpa, ma dara. Nee na fayu Borom bi képp, waxtisaaban nga ci yaakaar. Nee na gufira lahu ma taqaddama min dambi, jàppal ni Borom bi subhanahu wa taala dana la jéggal say bàkkaar yi nga xam ne ñoo jiitu. Ndax kat Yàlla ci jëmmi boppam moo taggal boppam weeru koor ci biir Alquran ji nga xam ne ci weeru koor la wàcc, ba di ko inna anzalnaahu fi laylati alqadr wa ma adraka ma laylatul qadr. Nee na kan nag guddi googee moo gën lépp lu nit di def ci lu baax ci yeneen guddi. Jàppal ni guddi laylatul qadr xayrun min alfi shahr, 10,000 weer ak la ca topp. Jàppal ni guddi laylatul qadr moo gën. Lu waral loolu? Tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha, malaayika yi nga xam ni dañoo topp ndigalal Borom bi subhanahu wa taala, Borom bi di leen sant ñuy def, Borom bi di leen digal, di leen defal loo xam ni duñ ci moy. La yaasuna Allaha fi ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Malaikatu rahmani la ziltumu, duñ moy Yàlla, duñ weddi Yàlla, duñu sikk sàkkal ci Yàlla, duñu am benn hésitation ci ndigalu Borom bi subhanahu wa taala. Gannaaw ba malaayika yooyu ñëw, ñoom ñooy wàcc guddig laylatul qadr, di taataan, bëgg lu neex Yàlla, bëgg lu neexub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam. Waxuma la ak ñun ñi nga xam ni sunuy jëf leeruñu ndax Borom bi nangu na ko wala nanguwu ko. Kon nag mbokk jullit yi, Alquran a ngoog, weeru koor a ngoog, weeru kooru kër kër yi la ci lu baax. Weeru koor la boo xam ni fukki fan yi ci nekk dañ ciy qiyaamul layl, ñii ña ngi koy taxawalee 1 heure ba 2 heures, ñii guddi gi yépp. Allahu akbar. Ak lu ci mën di xew, képp koo xam ni am nga yéene taxawal ko te Yàlla matewulal wér gi, Yal na la Yàlla fay yéene, ndax nag jëf ju rafet la Yàlla di fay. Boo amul yéene, dañ laa forcer, dañ laa fotoñ fotoñee, dañ laa xas tax nga dem ca jàkka ja di julli, te la nga cay def bëggoo ca dara. Jàppal ni ka nekk ca àll ba wala ka nekk ca tool ya amul ay moyen pour defee ko ca jàkka ja, di ko defee ca biir tool wam ne, di ko defee ca biir kër gëm ba gëm ne, te ànd ceeg ragal Yàlla gu mat sëkk, jàppal ni kooku moo lay ëpp bi yool. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na, Aïcha laajoon na ko ni ko: yaa rasulallah, suñu jegee su Laylatul qadri ñëwee, nit ñi di ci am taxawaay, taxawaay wu rafet, fa bi ma ad'u, man lan lay ñaan, lan lay wax? Borom subhanahu wa taala ni ko da nga naan, yow yonent Yàlla Muhammad, jàngalal saw xeet ni leen bu ñu àggee ca loolu nañuy wax ni: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow Yàlla, ñoo ngi lay ñaan, yow mi yor jéggalaa ko nu biir ak jéggalaa ko nu biti, Yàlla ñu jéggal suñuy bàkkaaru biir, Yàlla nga am ci ñun yërmande total, Yàlla nga am ci ñun ñeewante. Yow yaa xam li war ci sab jaam, yaa xam li nga bëgg ci sab jaam. Ñun ñu ngi nii nekk ay jaam yu tuuti, ay jaam yu doyadi. Fa ha nahnu fi diqin shadidi tarakumi, fa ha nahnu fi diqin walam narju farija siwa Allahi walhaadi li sublil makarimi. Kon nag mbokk jullit yi, maa ngi ñaan sama borom bi subhanahu wa taala mu gën a dooleel site internet bii di Diassigui TV. Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor. Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jotale ñoog Laylatul Qadr, ñu ànd ceeg ngëm, ànd ceeg ragal Yàlla. Allahumma amina fi awtanina wa aslih a'immatina wa wulata umurina. Allahumma اختم بالصالحات أعمالنا واجعل خير أيامنا يوم لقاك فيه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اذكروا الله تعالى يذكركم. Yàlla Yàlla nangu suñ koor, Yàlla Yàlla nangu suñ jaamu Yàlla. Seen mbokkum daara Cheikh Omar Ndiaye, ñu gën koo xàmme ci xaafid al Quran, moo nekkoon ak yéen fii si Diassigui TV. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.